Nu yaakaarul woon moo leen bett bésu samedi 8 fan ci weeru février.
Bëj gànnaar daal la jóge, waaw.
Lakk bi ay 2 heures et demi, 3 heures.
Affaire bi métti lool nag, dund bi dem.
Seen yére yi, seen saagu école sax yàqu na.
Ci diggu bëccëg bi, gox bi di Tawa Fall nekk ci commune bu Dalangaabu, département de Mbacké, ku leen waxoon ni seen yaakaar dina tas ci bés bi ak jëye gi, duñ ko mës a gëm.
Lakk bi de moom daanaka mën naa ne ci sama kanam la tàmbalee, ndax bi xale yi génnee fii ci néeg bi, xool fii ci penku lañ wax ne yéen a ngi tëdd, waaye kër Bay Alaji Sàmb Gee de mi ngi tàkk. Ma ne sama doom ji ma fi nekkalan Assis nan dem, ndax xam naa ne lii jëkke na fee waaye du fa mujj, faaw mu agsi ci ñun, kon booy boonu dem. Xëy na leen nag lu Yàlla dogal la, sama néeg bi lakk bañan mu egsi fi rek ak ñi protéger ñeneen, xëy na moo tax mu agsi fii. Ndax biñ demee maag doomi Mbay Fall mi chef du village bi, dama koy nañ daaneel néeg bi sës ci bunt bi di waañ wi. Biñ ko daaneelee mu daal nuy romb, xaw ma lu ab gaasa toj, xaw ma mu naaw daanu si ci kër Mor Fall gii. Ma geesu seen mu tàkk, ma ne sama doom boobu nañ dem, ndax xam naa ne lee tàkk boobee tàkk na te dana taal kër sëriñ, te bu taalee sa kër sëriñ sama kër dana tàkk. Ñu daw ñëw foofu, ma ne ko nañ dagg sàkket yi. Biñ daggee sàkket yooyu, bi sàkket yi daanu rek mu daal di taal boobu sëriñ bi ma doon bañ mu taal ko, daal di taal boobu sii di taal néeg sii di boobu ngoon bi, taal néegam, taal néeg jabar ji, taal néeg ami diba bi, ñëw taal sama néeg bi. Kenn mënatu dugg nag ci kër gi. Mu daal di jéggi mbedd mi, daal di dugg kër Xaadim, dugg kër kii gi doomi Ali ji kii nu mu tuddati yow Ibra Fall gi, muy juróom-ñeenti kër.
Li gën a metti mooy ñoo ngi jóge ci nawet jëm ci période bu metti, ndax xam ngeen ni àll bi bu tawul kenn du mën a ji mu sax, wala sax mu am lu jur gi di fortaatu. Li fi desoon mooy li ñu bayoon denc, mu doon dugub, ñebe wala gerte, lépp France daldi xeneen.
Sa dund fi yàlla nekkoon, gis nga ko ne lépp a tàkk, lépp a tàkk. Waaw, loolu moom laa bayoon, lépp a tàkk.
Lu war a mat 300 kilos yu pepp moo ci lakk ak 200 kilos yu ceeb. Dañ ko defoon ci néegi seen yi moo tax.
Dund bi lakk na naa ci lu mat juróomi bëri ko.
Ay dund lakk na ci pepp, lakk na, sëb lakk na, gerte lakk na, xaalis lakk na, yére lakk na. Barke alxuraan am na ci kër yooyu seen borom dugguñu ci. Gis nga kii ñamun mbayam benn 50 kilos la ci yóbbu, benn 50 kilos la ci yóbbu, moom la ci mosagul.
Ndaw si demoon génnoon di wuti dara ngir njaboot gi. Mbàkkee lañ ko woowee, wax ko nouvelle bu metti bii. Tey jii desetul yaakaar.
Ma woo timis sama sa néeg lakk na, génne ma dara nag. Defar naa fi lal ak armoire ak samay bagage daal, dara génnut daal, samay yére dara ni ma koy woon daal dem Mbàkke noonu la ko ubbee ak sawara ba. Ah, xaalis na amoon na fi waaye bëriwut, amoon lépp kay, xaalis baak ñebe ji ma fi defoon nag pepp ak yëpp dara génnut.
Lakk gi am si Tawa Fall te nag bett leen loolu, jur na njàqare si gox bi. Ñoom sa jàpp nañu ni nag mënoon naa gën a rafet te nag jëye yi du bare, waane wàllu bi moo yéex, moo waral lépp.
Wax dëgg sapeur ñëw nañ, bi ñuy ñëw jant bi sonn, fekk nañ néeg yi tàkk. Bi ñuy ñëw fekk na moom fay nding yi ak bant yi rek a fi des, waaye fekkuñu fi dara lu ñuy fay. Dama ne la bi mu tàkkee man mënumaa def dara, ndax woo leen fukki yoon ak juróom woo naa leen ko, waaye wuyuwuñ ma ci benn. Man ay dañoo mujj ñenn Touba ñoo war ay oto dem ca kii ba, mbaa ñu woo ca brigade ba wax ñu door leen a woo, ñoom ñu ñëw lañ wax, waaye man mënuma cee woo kenn ba jot ko. Touba ñun Touba ñu gën a jege, Touba moo ñu gën a jege. Bi ñu ñëwee man waxuma ak ñoom, parce que boo fekk nañ man sonn naa, tàng naa, mere naa leen, waaye gendarme yi moom bi ñu ñëwee laaj nañ ma, ma wax leen. Ah, sapeur kay bi muy ñëw bo heure bi keroog ñëwagul. Heure bi keroog ñëw, ma ne la bi muy ñëw jant bi sona, bi muy ñëw jant bi sona.
Waa Tawa Fall li ñu fi dese mooy tàllal seen loxo di ñaan sàkku ndimbal. Li ñu yaakaaroon bay ko fas yéene woon si jaay ngir dund ak seen njaboot, loolee moo ne mes boole ko mu di lal, di yëre, di sàkket, zinc, dara desu fii.
Fi mu ne nekk nii, ku nu dimbali ngir Yàlla rek, ku nu dimbali ba nu am fu nu dugg daal. Ah, lu ko may day gën a métti lool, ndax noo ngi nii fi nu gone yi amuñu fu ñu dugg, ndaw si amul fu mu dugg, yére yi mu doon togge, bool ya, cumwaar yi, kudd ya, lépp, kaas yi yëpp dafa yàqu.
Pour réparer waat sama kër ba mën a taxaw. Waaw, yoruma benn dërëm bu ma ko réparé man saa bopp yoruma.
Partagé ko ndax ñu bari jot ci, te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.